Jóob na tooy tibal ko mu ñëw. Ciment lay laaj, ciment mul wara. Waaw góori murit, 100%. Maam Sey Jaw 100% la wax. Ay ca murit, jàmbaar ca waar wa, amul bàyyi amul xaar, jëf jël. Mor Mbay rang daaratina. Ay ca murit, ay ca murit, man naa dox na dox, jàmbaar ca waar wa, lu waay jëf yaa ko moom, ñàkk reerul borom, rang daaratina. Ay ca murit, soudeur métallique, jàmbaar ca waar wa, man naa dox na dox. Waaw, képp kuy carreleur, sëñ baa ngi lay woo. Am na ñetti carreau différence: am na carreau faïence, am na carreau sol, am na carreau plein. Waaye fi mu ne gars yi ñu ngi ci façade bi. Fi mu ne façade bi mu ngi bëgg a sori ci premier bâtiment bi féete ak penku. Waaw, ñu ngi koy carreau, waaye carreau yi set na wicc ndax couleur bi xañaaralul, couleur bu rafet lañ ci def.
Mu mel ne waa alalu Maam Cheikh Fall ànd ak général Omar Seck.
Waaw.
Mel ni ndigal la ñi ngi.
Waaw, xam nga alalu maam Cheikh Ibra Fall, alalu maam Cheikh, ñun ñi ku Yàlla bind wala képp kuy Baay Fall, ci alalu maam Cheikh Ibra Fall nga bokk. Kon dañoo war a ànd ak Omar Seck, dooleel ko, ndax alal kat ci poosu borom, te ñun ñëpp ñu ngi ci poosu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañoo war a ànd ak Omar Seck mi nga xam ne mooy njiit li ak mboolem alalu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jàpp ci karo yi, def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Suñu defee li sëriñ bi bëgg, sëriñ bi def suñu bëgg, parce que damay faral di wax naan lépp lu Sëriñ Touba bëgg, Cheikh Ibrahima Fall dina ko def. Waaw góore murit.
Diop na tooy tibal ko mu ñëw. Ciment lay laaj, ciment mul wara. Waaw góori murit, 100%. Maam Sey Jaw 100% la wax. Ay ca murit, jàmbaar ca waar wa, amul bàyyi amul xaar, jëf jël. Mor Mbay rang daaratina. Ay ca murit, ay ca murit, man naa dox na dox, jàmbaar ca waar wa, lu waay jëf yaa ko moom, ñàkk reerul borom, rang daaratina. Ay ca murit, soudeur métallique, jàmbaar ca waar wa, man naa dox na dox.